Naafila online moom ba naafila.
Waaw, c'est comme ça, def li Yàlla bëgg. Bon, xam nga jul, xam nga gëm-gëm dafa fort. Donc boo defee loo xam ne moo dal sa xel rek, mi ngi noonu quoi.
Papa, yow sa intervention la ñu soxla tey.
Coon, coon, li ma ci jaaxal, ginnaaw nee nañu maanaam ilimaan bu dul nafar faaw ngay gag. Léegi su gag amee foofa?
Jaaxal na ma man tam.
Waaw, su gag amee.
Et puis tam, ndax di nga am droit sa bët changer de direction? Parce que bu fekkee ne naafila online.
Waaw, su gag amee, ku lay gàgganti?
Am na looy xool. Parce que il faut que nga di ko xool, di ko déglu.
Waaw, di déglu, waaw.
Te normalement julli moom jub xocc la ñu wax.
Jub xocc.
Mais bu dul foofu sax, boo demee ci Laxdari yu téere bu ndaw boobu rek, daf lay wax ni la atafakkuru. Atafakkuru ngay xalaat fi amri duniyaawiya, ci ay mbiru àdduna. Yu naa fii day dàq alxushon sa ragal Yàlla. Mooy benn ki nga xam ne mi ngi lay jiite tey, nga teg téléphone ci kanam. Moo xam ak nu mu la mën a jiite. Par force sa xel du nekk ci julli gi. Mais tey yow boo sujootee, bu dee ci moom ngay roy, faaw ngay xool bu rokonwee. Faaw ngay xool bu sujootee.
Voilà.
Waaw, léegi bu téléphone bi vidé, nooy def?
Voilà.
Doy na waa question bu
Bu connexion bi dawee, nooy def?
Parce que Nee nañu si imaam gaggee, da nga koo war a jàpp ci mbub ma, ñoddi ko ne ñaa dem teggi benn tànk daw ca fa mu nekkoon.
Mu ngi noonu.
Waaye Waxuma la gag sax, tey mën naa dem ba ci biir tey, ñu baal ma, njàppam toj ci biir julli gi.
léegi su gaggee.
Léegi yow nan ngay koy uuteelee? Muy benn. Benn bi ci des mooy moom mi lay jiite ci boppam, bu lay jiite faw ngay roy ci moom. Tey ki nga xam ne daa dabe, bu ñëwee fan lay xam fi imaam toll? Ak bu tollee décalage wala baalin amin, yow looy wax?
Dégg nga docteur ni mu wax. Nee na Xanaa ba gàgganti online.
Mu ne? Gàgganti online, docteur na.
Online, gàgganti online.
Gàgganti online.
Ah.
Docteur.
Ah si, parce que Papa Thione Xoolal, waa ji bi muy dem dafa xuloog soxnaam, bëgg a jubóog moom.
Mu nekk gàgganti rek.
Bi muy dem voyage, daf ko bind lettre ci kaw lal bi. Ni ko dama war a dem aéroport à 7 heures du matin. Bu 7 heures du matin jotee na nga ma yee. Ok, soxna si bi 7 heures du matin jotee tamit mu daal di bindaat beneen fooy, daal ni ko acca yeewul, 7 heures du matin jot na, daal koy teg ci wetu beneen fooy bi. Ça veut dire que daf koy yar ci bëgg a jubóog moom ci fooy. Mais soxnaam tamit daf ko corriger waat ci fooy bi. Woon mënoon na ko yee ni ko heure bi nga wax jot na, mais comme joxu ko respect ba bindu ko ko ci fooy, ndaw si bi yee jotee daf ko ko bindalaat ci fooy, tegaat ko ci kaw lal bi, bàyyi ko foofu.
Très bien, xam naa am na fulla de, ah.
Am na fulla.
Xam naa de toute façon kii di suñu papa Ahmed Khalifa Niass dina ci ñëwaat bu baax a baax, parce que dina ànd à partir de demain tous les soirs ak GP ci islam ak jamono. Donc ci noonu la ñuy demee ci reportage Ramadan. Reportage Ramadan dañ ciy ànd ak kii di Ajaratu Aïcha Gning, ou bien même jigéen ak koor plutôt. Donc jigéen ak koor dañ ciy ànd ak kii di Ajaratu Aïcha Gning. Ajaratu Aïcha Gning, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay Trodo Aïcha, maa ngi lay fay di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñoom la ñu séqal plateau bi, di jox nag Baye Ngone Fall sa wàccuwaay, ñi nga xamante ne Papa Thione moom itam macha allah, docteur Malick Diop, ñu ngi leen di ziar, di leen balu ak di leen bal ak, di ñaan suñu borom bi rek weer wi nga xamante ne gën ci weer yi, buñ ci jógee jàmm ak salaam rek, jàngoroy mbas mi daal di ñuy féete gannaaw, lépp luñ fi ñaan rek suñu borom nangul ñu ko. Ne Aïcha, tey jii nag dama indi li nga xamante ne mooy jigéen li muy jëfandikoo ci biir këram, ñu koy wooyee vaisselle. Maanaam jigéen li muy jëfandikoo ci biir këram ñu koy wooyee vaisselle. Mu nekk ay jumtukaay yoo xamante ne rek, ndey dime, jumtukaay la yoo xamante ne bu weeru sell wi teroo, jigéen ñi dañuy dem marché jëndaat yeneen yu bees, jënd ay palaat, jënd ay kuddu, jënd ay taas. Naam yenn saay sax dinañ ko am ci kër gi, waaye dañuy yeesalaat. Am na ñu nga xamante ne itam ah des fois seen loxo jotul gannaaw, ah ñu may leen. Ñi nga xamante ne itam ba tey bëgg nañu jënd te mënuñoo jënd, ah ñoom itam ñu am nu ñu doxalee rek. Waaye ak jamonoy mbas mi itam yenn saa dina am tuuti gàllankoor, ba tax na demoon na marché daal di def benn reportage bu ndaw rek. Ne Aïcha, defe naa ne mën nañ ci ànd ak mbokki grand plateau daal di dellusiwaat ci plateau bi.
Weeru koor, jigéen ñi di si yeesalaat seeni vaisselle, ñu fekk leen ca marché Tilène ci benn magasin.
Li ma jënd ni affaire mburu la, comme ça bu heure bi jotee nga am loo préparé pour def ko si ay kaas rek, ay kaas préparé daal, lépp loo xam ne bu ngoon jotee daal mën naa cee defar dara.
Bëgg naa ay kaas verre, ay kuddu, Poêle pour omelette.
Dama ñëwoon jënd si yinde ak pôlu mbalit, ndax feebar bi moo tax ñu bëgg a jënd pôle yoo xam ne dafa am kubéer. Yee salaat wala ñu changé yi nga xam ne soxlawuñu ko, ñu may ko ñi nga xam ne néew nañu doole te bëgg ko, ngeen jox leen ko, nga jëndaat yu bees.
Ummi bàyyeekoo fu sori di jënd si.
Maa ñëwoon pour faju ji. War a ñibbi Casamance. Ñëw nag pare naa sama faj yëpp, bëgg naa ñibbi si ñibbi, mënumaa ñibbi. Samay njaboot maa ngi leen bay ginnaaw.
Weeru koor wi yemook jàngoroy mbas mi.
Ndax feebar boo xam ne ñëw na, kenn xamul garab bu ñu koy fajee. Te nit ñi dañu ne ñu toog, kenn nangul toog.
Li ñu digle rek nga def ko. Muy masque yeeg joxante loxo beeg saafonte bi. Kenn ku ci nekk rek liñ la sant daal, fexeel ba sart yooyu daal nga topp ko daal.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, mais nag daan na gën a demee nii. Xaj na ñaan sunu borom rek moom mi ko fi indi mu jëlewaat ko fi ci barke Alxuraan.
Jigéen ñi ñu fa fekk ñu ngi ñaan weeru kooru jàmm ci jullit yépp.
Mu nekk loo xam ne nee naa su jigéen ñi dañ koy farataal, waaye jamono ji nga xamante ne jàngoro yu mbas mi day demee dafa yegg si, ba dina tuuti jafe-jafe naa marché ba daana gën a xumb sax, bu ñu fa demande daana gën a xumb, bool yi bari daal di yomb, mu nekkoon promotion. Bu ko defee da nga daan jënd yi gën a rafet, daal di ñëw bu ndogg jotee nga daal di taaj, daal di koy waajal, sangu ba set, xeeñ lu neex, teg say palaat yu rafet, teg say taas yu rafet, teg say kuddu, jënd thermos. Loolu yëpp daal jigéen ñi macha allah, jigéenu Sénégal ñun dañoo bëgg seen bopp te dañoo bëgg sëy. Donc lépp lu nga xamante ne day taaral sëy bi, day taaral kër gi, day taaral jamono ji nga xamante ne mooy weeru koor, lépp loo ci def rek sunu borom bi dala koy fayal fukk. Donc ñu ci gën a góorgóorlu ba tax na daal ki nga xamante ne mi ngi ci naam ñu gën koo dooleel, ki nga xamante ni itam nekku ci ñu daal di koy gën a ñaax, ndax loo xamante ne la ci biir kër gi la, te lépp loo gis rek Aïcha ci biir kër gi lay tàmbalee. Taaral kër gi bu taaroo rek yow boo génnee dañoo xam ne sa kër taaru na, ndax jigéen mooy kër.
Xam naa dinañ Xeetu baax baax yooyu.
jigéen moo koy taaral. Ñu seet si xeetu baax baax yooyu nag mooy tàmbali. Xam nga la façon bi ñuy joxee dafa am solo, ndax boo taajee mu rafet nga lal sa drap bu rafet, bu la neexee nga lal ci table ji, ça dépend. Mais boo nekkee benn grande famille da ngay lal ci suuf, daal di lal ba mu rafet, lal sa napperon yu set wecc, teg say plateau, daal di ranger ba mu baax. Pa Père May Ngoné xam ne ci dara, ñu géwél dañoo bëgg lu baax. daal di koy teg.
Yow li nga wax Li nga wax kay li naan nettali bañ nañ dem si Yàlla sa. Kii ki ko yar. Yar la may la boroom kër galaay. Muy fii ci Derklé. Moom mu way ko ne Alaaji Badou Gueye baabu Mbenda.
Dëgg la.
Tukulóor kuré njéeme borom jigéen ñi.
Wax ñu
laaj ko. Na dem ci ndaxte mu laaj ko. Na dem ci daafaal mu laaj ko.
Déggal li.
Na dem ci Ami Collé mu laaj ko.
Ñooñu samay goro yu baax lañu.
Ñëpp. Boobu muum yi gune la.
Dëgg la.
Njoogu Gueye baabu Mbenda moo ko daan boot. Njoogu bu bàyyi ma Jaañ.
Dëgg la.
Ca Tiwaawoon.
Dëgg la.
Moo ko daan boot fii.
Dëgg la.
Boobu ñu ngi fii ci kër Pape Moussa fii. Pape Moussa di ànd ak Alaaji Badou Gueye. Alaaji Badou Gueye moom la jël tuddee ko Pape Moussa mu daafaal.
Dëgg la.
Ma nga ca kër ga.
Alaaji Badou Gueye baabu Mbend.
Kii xam na li ma koy wax. Xam na bu baax, kii ñoo bokk dëkk Pikine. Seen kër ci yoonu marché la nekkoon, bàyyam yor ay fasu course ñuy sangi géej di jaabali di dem.
Dëgg la.
Ba ay terrain Baltique. Foofu la ba foofu lañ daan jaabale fas yi bàyyi Seex Sekk yi. Foofu nañ ko daan jaabale. Daan génn boobu ginnaaw raay amul ah. Boobu maison rouge moo amoon. Boobu ginnaaw raay amul. Maison rouge foofu nañ tourné Bax. Boobu ginnaaw raay gépp ay toolu mànga noonu. Moom yaayam yaay nogay yoon wi. Da nga daan gis, da nga daan dugg ci kër gi fekk bool yi werele. Ñu teg doxandéem yi su añ jotee ñam wi ci buntu kër gi na nga koy teg, ku daw ñëw dugg daan lekk.
Dëgg la.
Foo jógee? Kër ñoom coon laa jóge.
Ndeysaan.
Foo demoon? Kër ñoom coon laa jóge, ndax foofu lekk ga ëppee woon ci jamono te booba ab ceeb yombul.
Dëgg la.
Booba ab ceeb yombul. Booba bal populaire moo amoon fii ñuy wax Chabanel, ma xura jegey nekk fa.
Père.
Ak ña fa nekk ñëpp. Ñuy teg nag suñ la tegalee ndab wala nu lalal la Wala nu defal la wala nu indi la ay ustensile de cuisine.
sedd. Dëgg la.
Soo mësaanu dugg seen néeg yi, même leget yi doon koy jonj di ko jonj di ko jonj ba mu weex tàll.
Ba mu weex tàll. Dëgg la.
Leget yi ak inde yi.
Dëgg la.
Donc ko daan jonj, kuur yi ak tuq yi. Donc ko daan jonj di ko léegi nag développement am na.
Waaw, monde bi dafa évoluer.
Évoluer.
Waaye nag du tere fa ndox daan taa, boo demee ba léegi da nga fay fekk tepp-tepp. Ba léegi jigéen ñaa ngi góorgóorlu. Ndey di ma yaakaar ne jëndaan nga vaisselle yu bees yow itam.
Waaw, jënd naa ay vaisselle yu bees. Incha Allah.
Lu ci mel ni?
Comme sénégalaise yëpp ah. Vraiment c'est une occasion tamit aussi di gën a encourager jigéen ñi, parce que jamono ji fi ñu toll nii dafa metti. Yaa ngi koy wax léegi, mbas mi moo laal ñëpp daanaka. Donc kenn ku ci nekk li nga yor yaa ngi koy économiser, mais n'empêche tamit kenn ku nekk yaa ngi def li nga war def pour bégal sa famille, di bégal sa njaboot ci weeru koor bi, mu nekk lu am solo, Aïcha.
Justement, Aïcha, avant may ñëwaat si yow tout à l'heure, père May Mangone dafa waxu Baye Gilaay. Père, yow Papa Thione nga am loo waxoon ci Baye Gilaay, mën nga ñu ko fàttaliwaat tuuti?
Loo koy déggoon yow?
Ah, lan la wax ñu ci dara? Père, man kay yow laay bàyyi rek nga way.
Non, père bi muy wax Baye Galaay, nga baal ma. Moom sama borom kër la doon tudd. Ndax kooku mu tudd ne Alaaji Badou Gueye Baabu Mbenn nijaayam la.
Nijaayam.
Mooy ak nijaayam la ba pare moo ko yar. Di rakku aji déggen Gueye bi nga xamante ne mooy sama goro.
ñëpp ci kër ga na nekkoon ak jéenu ñoom Jéenoog ñëpp ci kër ga na nekkoon.
Moom lay wax ne ak jéenu fay.
Ñun ñëpp jéenu Galaay, Jibi Gueye mu mag boobu gaañoogul, Jibi Gueye mu ndawit mi ngi gaañoo extérieur boobu gaañoogul. Ñun ñëpp, ñoom Ndagga, ñoom Pape Moussa ak Dafal, ñun ñëpp fa noo nekkoon ci kër gi fii Derklé.
Dëgg la.
Waaw, maa ngi koy ñax kii moom maag moom du tey. Waaw, Waali moom baayam laa.
Waa
waaye nag soo musaan dugg doon yi jonju ndab yi, vaisselle yi, ustensile de cuisine yi, kuur yi, tuq yi Doon ko daan bomb.
Set wecc. Dañu doon briller.